Dañ ko sàcc jaay ko déjà mu ngi toll à hauteur de presque 80 millions buy ju wala mu ëpp ko. Alors, est-ce que mën nañu dikk justement ci affaire bi, naka la demee, ay leer ngeen ci mën a jox?
Waaw, Cheikh Bara dafa am benn parc automobile bu nekk ci diwaanu VDN bi. Parc bi dañoo jaayoon le 10 avril bi passé ñaari oto yoo xamante ne oto yi am nañ maanaam li nga xamante ne moom mooy ay traçabilité ci wàllu maanaam paiement. Ñaari oto yëpp mu ngi jar 162 millions, partage équitable, prix unitaire bi mu ngi jar 82 millions bu ci ne.
D'accord.
Léegi am benn jëmm boo xamante ne mooy ci ñenn ñi doon jaay oto bi, Cheikh Bara Ndiaye daal dinay def décharge ba wane ne maanaam moom oto yi, maanaam oto yi, oto bi ak benn maanaam justificatif am na ci wàllu maanaam xaalis bi mu joxe. Léegi gars yi biñ toogee, Cheikh Bara Ndiaye, selon ni ko Seneweb bindee, mooy que ne moom da doon dawal oto bi, wala ñi nga xamante ne bi ñuy amee yàqin ne maanaam oto bi dafa réer, dañoo dem maanaam ci këram baare oto bi. Justice maanaam bu takkader bi ñu ñëwee ne leen dindi leen oto jàmbur bi ngeen baare, ñoo ko moom ak moomuñu ko. Léegi ci la policiers yi maanaam daal def enquête. Bi ñu defee enquête, léegi Cheikh Bara Ndiaye, on dirait que dafa doon dawal, fekk nag bi ñu déclenché enquête yi, léegi force de l'ordre yi, maanaam ñi nga xamante ne seen mission mooy def enquête ci mbir mi, daal di koy arrêté ne ko oto bi dañoo am suspicion que moomoo ko. Moom mu ne leen oto bi maa ko jënd à 82 millions. Ne mënul maanaam jëndee ko loolu ba pare ñu ñëw ñu ko ne diw moom oto bi. Léegi de ce fait loolu mooy dossier bi nga xamante ne dañ ne Cheikh Bara de un fan la jëlee oto bi. Mais moo enquêteurs yi moom wala ñi ko arrêté muy takkader yi, tur biñ ko jox ne ko maanaam tur bii moo la jaay oto bi, moom maanaam dindiwul tuuma boobu, nangu ne diw moomu moo ko jaay oto bi.
D'accord.
Léegi de ce fait loolu moo def polémique. Nga xamante ne Cheikh Bara ci oto yooyu lañ koy tudd. Nga xam ne daf ko jënd. Mais tamit oto yu am ay kayit la. Mbir mi noonu la.
Am na ay kayit.
Waaw, am na ay kayit parce que dafa am ay traçabilité bancaire. 82 millions yi amul awul ci ngelaw bi, mais ci banque la daal di jaar. Banque boo xam ne siège bi mu ngi foofu ci diwaanu BND, je sais pas.
BND.
Waaw, si foofu ci siège bu cité kër boobu kër góor gi ah. Noonu la maanaam mbir mi demee, mu nekkoon ñaari oto yu jar 162 millions. Benn oto bi Cheikh Bara jëndee ko 82 millions. Ñu ne maanaam oto yi dañ ko sàcc. Léegi Cheikh Bara moo sàcc oto bi, loolu mooy la grande question. Wala ña ko jaay ñoo sàcc oto ñoo jaay ko Cheikh Bara. C'est-à-dire loolu mooy grande
Wala kan moo sàcc oto dem jaay ko keneen, kooku ñëw jaay ko Cheikh Bara.
Waaw, loolu waaw, c'est une longue processus boo xamante ne peut-être les enquêteurs, ils vont nous mener au clair pour wax ñu li nga xamante ne moo ci xew exactement.
Non, Cheikh Bara kay comme décaissé na xaalis moom ba joxe ay chèque moom, ce n'est pas lui le
Waa yoon dafa sew, mun na am sax mun nañ ko boole ci sàcc yi. Yoon laa la wax, waxuma la man de. Mun nga dégg suba ñu ne la Cheikh Bara justice nee na sàcc na oto. Man loolu laa gëm parce que justice, li ngay am yaqin ne mooy dëgg ci man, nekkul dëgg ci justice. Est-ce que yaa ngi comprendre? Téléphone a gën a ndaw te Ousmane Sonko rek am na ñu fi waxoon ne sàcc na téléphone. Léegi rëy bi téléphone am, oto am na lu ko raw. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait man aji li ma koy jàngate rek mooy dama foog ne ñun tout achat de bien boo xamante ne dañ la dënk ndombol tànk, yaa xam ngay maire, yaa xam ngay autorité locale, yaa xam ngay député, yaa xam ngay ministre. Li ma jàpp mooy Cheikh Bara ak ay moromam war ñu di jël l'initiative personnelle di jënd ay oto te état amu ci regard, parce que daa bokk ci liy yàq réputation député.
Tout à fait.
Ëllëg ñu dem ba 10 ans suñuy maanaam nawle di continent di def ay recherche ci ban député moo gën a posé maanaam ay réforme wala ay loi au niveau du parlement, ñu bind Cheikh Bara, bu ñu xoolee CV bi ñu ne mos dañ ko topp ci càccum oto. Parce que ni ngay defaree sa site ba bind ne Cheikh Bara deful dara, am na site boo xam ne gëmul projet bi. Su bëggoon mun na sax gëmul Cheikh Bara, d'accord wax ci moom, bañ na sax du ko wax honorable député. Waaye xam nga nan la koy ooyee? Garabu garabu. Kooku kon du bind lu baax ci Cheikh Bara te bu boobaa duñ xam pourquoi pas ñu ne suba Cheikh Bara président ONU.
Léegi càcc bi, bu fekkee dañoo dem yoon dafa sew, ñu ne moom laale na ci wala mu xam, parce que nit des fois, bu kenn wax ne nag ay Cheikh Bara sàccul wala sàcc na, mais dama jàpp ne justice bu tracé, bu ko ki génnee na daw ba raw, parce que nit des fois mu xam ne alal ba la ñu may jaaj dañ ko sàcc, mais nga jënd ko.
Bien sûr.
Kon bu ko si kenn écarté, te état du Sénégal bu mu nangooti ku yor fonction boo xam ne une fonction publique di jënd, maanaam sax bu fekkee ne sax benn tàndarma ci mbedd, wala loo xam ne comme ni ñu waxee ne képp ku am 50 millions wala 100 millions waru ko garder ci sa kër. Banque nga war a koo def. Si banque nga ko war a def, dañu war a def noonu, ñu ne képp koo xam ne day jëndati benn achat bu toll ci plus de 500 000 wala 1 million, nga doon député wala avocat wala koo xam ne fonction d'état la yor, yow doo jël initiative bi defaral ko sa bopp, parce que boo juumee da ngay nërmeele waale, parce que Cheikh Bara ndëgg sax bu ko jamee ci yoon day impacté waale Pastef, day impacté waale groupe parlementaire Pastef, day impacté waale la personne de Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye bu fekkoon Ngajaga la dëkk wala Njolofeen wala mu dëkk Gandiaye, lii du am polémique, mais dañ xam ne de un ñaar yi am na ko. C'est une personne très connue, jege na Ousmane Sonko, il incarne le leadership parlementaire pastefien. Kon de ce fait lii nii na koy montu. Xam nga moom yàgg di def ay chronique. Waaw, dafa yàgg di def ay chronique, nit def njuumte ci benn kii, mu ne moom yooyu yaay daf koy corriger. Lii daf ñuy jàngal ba ne nit buy wax ci média, sa moroomu naataango am lu ko dal ci métit, bul ñëw politique tax nga naan moo ko tey wala dafa sàggan wala àqu Ousmane Sonko, comme ñoom Pastef li ñuy def rek. Tey boo xëyee seulement sax dem liggéey, nga dem ñu ne la maanaam say collègue ne la da ngaa fàtte seulement, ñu ne àqu Sonko moo ko dal quoi. Alors que mbir yi politique dafa am temps, mais la véracité des choses tamit, nañuy rester constant, rester pragmatique, rester juridique ak ñu rester tamit véridique. Moo ci am solo. Mais daal enseignement bi mu ci am mooy li sëñ Babacar wax, kilifa du gàggandikoo ci mbedd. Député warut a jëndee ci mbedd, man loolu laa gëm.
Alors mais Cheikh, 80 millions tamit bari na de pour un honorable député bu Loolu du dara.
Waaw, loolu man. Loolu ñaar laa ci am. 80 millions daf ma won ne sénégalais ku gëm mystique la. Parce que ku gëm mystique la. Cheikh Bara bu jëndee oto 80 millions, te nguur gi amaguñu 2 ans, dama jàpp ne sénégalais ndikate yow yaay ñun kenn gënuñ ko mystique. Parce que mystique lay jaar, maanaam ñun même boo sangu woo naanoo aji. Ndekete réew mi, li leen mystique jaral, julli jaralu leen ko, naafi la jaralu leen, jaralu ko.
Ah ouais.
La ma jàppoon ne garabu Cheikh Bara bi doxul, tey moom gëm naa ne dox na, parce que dama jàppoon ne Cheikh Bara, yow Assemblée nationale, état bu Sénégal moo ne man de yoruma tus ba tax na député yi kenn ci man mënut a am oto bu weesu 50 millions. Yow Cheikh Bara, yow kese, maanaam Cheikh Bara dafa ñu jàngale même bu état amutoon Sénégal, garabu jar na fi jar boo xamante ne mun na jënd oto 50 millions.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? De ce fait, première pàcc la. Deuxième pàcc bi, maa ngi door a gëm ne seen Cheikh Bara Ndiaye Pastef fay na ko. Même bu fekkee garab yi doxul, gëm naa ne chiffre d'affaires bu mu am ba mën a jënd oto 50 millions, damay jàpp ne sa défense sur le projet ñàkkut mu ngi fay. Taxawaayam ci Ousmane Sonko ñàkkut mu ngi fay. Cagnotte yi ñàkkut mu ngi dugg. Gëm naa ne tamit lu mu duggoon kaso rëccuwu ko tey, parce que bu fekkoon képp ku dugg kaso boo génnee sañ a jënd wala mën a jënd oto bu 80 millions. Suba suba yàlla nañ ma jàpp.
Woon dugg.
Waaw, suba suba yàlla nañ ma jàpp.
Nekk garabu jot na nag, Cheikh.
Ah, jar na de.
Foofu commencé defar ay butéel.
Je sais pas.
Di defar ay ndombo.
Jaaxal na ma de.
Merci. Alors Massar.